Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa, naasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Bokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, di wéttalikoo Baye Baye TV, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ngeen miin ñi miin ko, di juróomi baat yoo xam ne yàgg ak jamono mënu koo yàggee ba xewil ko, bari luñ koy joxante mënu koo bëree ba sàppil ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am kontante lool ci seenu YouTube bu télévision bi ñu tuddee Baye Baye TV. Mu nekk seen boo xam ne li ko tax a jug lépp mooy jàngale diine ak tasaare ko. Te diine ji li muy yaatu yaatu ak li muy siiw siiw, ñaar rekk ñoo ko fi bàyyi, mooy jàng ko ak jàngale ko. Waaye buñ ko jàngatul, jàngaleetuñ ko, léppam raaf. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jenn jëmm la ju Yàlla dajale ci moom may yu bari yu fasanti ko, waaye may yooya moom benn la ci gën a fésal ne moom la ko Yàlla yónnee. Moo tax mu daan wax ne innama bu'istu mualliman. Pourtant professeur bii di muallim bii di Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ilimaan jàkkam ja, waaye waxul ne innama bu'istu imaaman. Moom mii tamit pourtant mooy généralu guerre ba, waaye taxul mu taxaw ne tamit Yàlla dafa maa yónni ma nekk di généralu guerre. Nii mu nekkee généralu guerre, nekkee ko tabaarakallaahu tamit ilimaan ji, noonu tamit la nekkee koo xam ne mbooleem lu yëngatu ci wàllu social moo ko jiite, lépp lu yëngatu ci wàllu médecine moo ko jiite, lépp lu yëngatu ci wàllu politique moo ko jiite. Amul lenn luy yëngatu lu jëm ci wàllu àdduna rek lu dul ba yonent bi boo ko xoolee rek moo nekk ca kanam. Waaye yii yëpp ba muy présenté boppam, moom dafa présenté boppam ne daal man jàngalekat la. Baatu jàngalekat moo gën a yaatu, dugal na yooyu yëpp, ndax yooyu yëpp bu borom nekkul borom xam-xam buy xamle lim xam, yooyu yëpp du am fondation bu muy mën a taxaw. Waaye jàngalekat gannaaw bi mu amee xam-xam di jàngale, kooku boo ko jiitalee ci wàllu médecine mu baaxal, ndax xam-xamam fa. Soo ko jiitalee ci jàkka ja mu baaxal, xam-xamam fa. Boo ko jiitalee ci wàllu social, ci wàllu politique, ci wàllu lu mën a doon tamit mu baaxal. Moo tax moom mu ne tànn naa daal nekk di ab yonantu boo xam ne jàngalekat rek la. Jàngalekat googu tamit moom la ko Yàlla melalee ci Alquran ba mu ne huwa allazi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Kon diine ji li muy yaatu yaatu ak li muy siiw siiw ak li muy tasaaroo tasaaroo, ñaar rekk ko fi bàyyi, mooy jàng ak jàngale. Bu fi yooyu neexatul rek léppam dem. Ba yonentu baa ngi ba muy cité ñeenti yëf yi gëpp solo ci àdduna, ñaar ya mooy jàng ak jàngale. Kun aliman aw mutaalliman, bu ñetteel mu ne aw muhibban aw mustamian, mais lu mu ca teg wala takunil xaamisa fa tahlika. Boo seetee ñeent yëpp daanaka mooy ñaar yee rek, mooy nekkal di borom xam-xam, wala nga nekk di kuy sàkku xam-xam, wala nga nekk ku sopp xam-xam mbaa nga sopp borom xam-xam, wala nga nekk kuy déglu xam-xam mbaa nga kuy déglu borom xam-xam. Kon daanaka ñaar yee déglu ga ak sopp ga yëpp dafay dellu ca ñaar yee rek. Kon daal bu ngeen ubbee seenu YouTube tuddee ko jëmm joo xam ne ju tedd la, tabaarakallaahu, moom ci boppam sax jëmmi xam-xam la, moom ci boppam tamit jëmmi alquran la. Ngeen tuddee ko seen bi di Baye Baye TV.
Dëgg-dëgg boobu seen am na yaakaar lool, ndax tur tamit dafay jeexital ci kiñ ko tuddee. Sayyiduna Muhammad ci jamonoom sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn yahud bu bon nekk Madina, bañ yonantu bi lool, bañ ay saxaabaam ba mënul koo nëbbu. Mu jënd ñaari mbaam jublu ci naqaral yonantu bi rek, bii mu tuddee ko Sayyiduna Abubakar, bii mu tuddee ko Sayyiduna Omar. Bu ñëwee ba ci digg mbedd Madinatul Munawwara yi rek, dóor mbaam mi ne Ali Abubakar, dóoraat ne Ali Omar, sàllawlu leen ci tur yooya. Yàlla dogal benn bis ñaari mbaam ya, benn mbaam ma wéqu ko, xar-xaram bay sotti deret. Ñu dem wax ko yonantu bi, mu ne demaguma fa de, yónneeguma fa tamit de, waaye wóor na ma ne mbaam mi mu tuddee Sayyiduna Omar a ko wéq, ndax jikkoy Omar yéega dafay feeñ ci moom, te mooy tàngoor waa tartar ba. Bañ ko seetee ñu vérifié ko, ndeke mbaam moom tuddee woon Sayyiduna Omar a ko wéq. Kon nag boo yëkkatee lu baax tuddee ko ku baax, li muy tekki mooy loola dana nekk lu sax, macha Allah. Loolu tamit dana am, dana nekk lu sori. Loolu tamit tabaarakallaahu dana nekk ak jeexital goo xam ne dana jariñ ci société bi. Tabaarakallaahu, mu nekkoon sëtëb Sàmbaraxi Xaafis, maam Sàmba Mbaraxi Xaafis lañ ko daan wax. Suñ maam yi daanañu nettali ay histoire am ci man gi manoon alquran. Nga xam ne tabaarakallaahu xaafis la woon boo xam ne kéemaan la woon ci ni mokkalee alquran. Ba mokkal googu sax dem nag jaxasoo ba ci suñuy maam yi, demoon nañ ba nga xam ne sax léeg-léeg nit man ci alquran ñu ne na ko déglu ngir mën a rafetlu njàngam ma. Kooku nag lu soqeekoo ci moom di ab sëtam, tabaarakallaahu may yooya roogaat ci moom, nga tuddee ko darsu boo xam ne, nga tuddee ko télévision boo xam ne diine nag lay jàngale. Loolu du dara lu delloo tey ci démb rek. Te nag télévision yi ngeen ubbi muy seenu YouTube, benn la ci daaraam yi rek, ndax daara yi dafa yaatu léegi. Jàkka ji daara la, imaam bu fay taxaw di xutba. Sa majlis bi nga yore di jàngale funuun yi al muxtalifa daara la. Sa daara ji nga tabax def ko daara taxfiis, nit ñuy mokkal, loolu tamit daara la. Waaye tamit léeg-léeg sax nga importé daara ji yóbbu ko ci dëkk, defal leen conférence, jox leen benn darsu, loolu daara la. Waaye léegi tamit seen yi tey nga xam ne dafa tasaaroo, ñu ubbi ko di ci joxe ay duruus, nit ñi di ko jariñoo fu mën di nekk, daara la. Waaye yëpp dafa mel ni soppeeku na daaraay ambulant rek, daara joo xam ne dafay ànd ak yow foo mën a nekk rek, ak mu fekk la ci sa biir néeg, fekk la fa. Te loolu tamit foofu la diine àdduna bi toll, foofu la diine tamit toll. Mooy nit ñi li leen di jariñ yëpp, boo bëggee bàyyi, boo leen bàyyilee xel pour ñu ñëw fekk si leen, njariñ li dana yéex. Waaye ku bëgg jariñ nit ñi, da ngay déplacer njariñ la mu fekk leen fa ñu mën a nekk. Foofu la àdduna toll. Noonu sax loolu taxoon Yàlla yónni yonent bi, sens boobu la yonent bi wuteeg yeneen yonent yi. Yeneen yonent yëpp dañoo nekkoon centre pharmacie bu yore garab yëpp. Waaye nag yow malade bi yaay fekki pharmacie ba pour jënd garab. Yow malade bi yaay fekki mustasfa ba, muy hôpital bi, pour mën a faju. Yonent bi nag nekk jëmmi pharmacie, waaye nekk tamit jëmmu hôpital boo xam ne ku ne feebar naa rek, moom mooy déplacé wu ñëw fekk si la foofa. Moo tax Yàlla buñ koy tuddee laqad jaakum rasulun, moom kon moo ñëw ci ñun, ñun demuñu, moo ñu ñëwal. Mooy foo nekk rek moom la ko fekk, laqad jaakum rasulun min anfusikum. Noo toll rek moom mooy ñëw ba ci ñëw. Kenn foofu nag la diina gi toll léegi. Ku ne damaa gàddu njëriñal nit ñi, waaye jikkooy teen laa yore, du ma déplacé wu, maay nit ñi ñëw fekk si ma, dana néew ñooy jariñ. Waaye yaay déplacé wu di fekk nit ñi, ndax dañoo toll jamono ñoo xam ne nit ñi dañoo yàkkamti, ñaareel bi nit ñi dañoo tayal. Su boobaa kon daal da ngay jël diine ji ambulant ko, yore mbuus, foo fekk waa ji toog ne man ab malade laa, nga ne ko jëlal ñaari pharmacie, ñaari kii ngi ni paracétamol. Kii ñëw ne nga fekk ko ci biir këram, sampal ko perfusion. Kii ne sama nopp yi mooy métti, nga ne ko sëggal ma toqalal la. Sama bët yi, nga ne ko tuufaay baa ngi nii. Su boobaa njëriñ loola mooy gën a yaatu. Ñeneen ñi ci des ñëpp nag ci yeneen yonent bu leen Yàlla di wasaf, day wane ne rek ñoom jëmmi hôpital lañu woon, waaye nag nit ñi ñoo ñëw fekk si leen fa ñu nekk, door a mën a jariñu ci ñoom. Waaye nag yonent bi moom njëriñ la ko wax, dafa doon déplacé wu. Kon képp koo xam ne lim fi bàyyi da nga ko bëgg a tasaare, di ko bëgg a jàngale, doo xemale daara ji rek ca daara ji, ku la indilu doomam rek bokkut. Nga mbir mi xam foofu, kon njàng ma du yaatu. Waaye yaay déplacé wu, yaay ut tamit jumtukaay yoo xam ne fu nit nekk tey mu fekk ko fa. Te lii tamit lu xereñe la, Foo toll rek mën ngaa toll dugal ko sa poos, fekk yaa ngi daara gi ci sa poos, yaa ngi darsu bi tamit ci sa poos. Mën na laa fekk ci sa biir néeg, mën na laa fekk ca tool ya, mën na laa fekk ca bureau ba. Lii mu nekk ay son yoo xam ne da nga koy déglu, lii mu nekk ay image yoo xam ne tamit da nga koy seetaan. Te foofu tamit la àdduna bi toll. Kon Mouhamed Lamine Dramé, ñu ngi rafetlu seen bi lool te di ci ànd ak yéen, di ci kontaan lool, di ñaan Yàlla mi nga xam ne lu mu yaatal mu yaatu, Yàlla na ko Yàlla yaatal. Yàlla mi nga xam ne lu mu téye mu dëgër, Yàlla na ko Yàlla téyel boppam. Yàlla mi nga xam ne lu mu yëkkati ñëpp séen ko, na ko doon maam Khalifa Niass daan ñaanee, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ba ñëpp séen ko, mu téye ko fa te yàggal ko fa. Bu la daan ñaanal, balaa ñaan ngaa daan rek wax ne Yàlla na la Yàlla yëkkati ba ñëpp séen la, mu téye la te yàggal la fa. Loolu tamit Yàlla na ko Yàlla def ci seen bi. Jàngale nag ci diine, comme ni nga ko xamee, ñun ustaas yi dañoo am ayib yu doy doy waar, ndax ñu ci bëri ci ñun dañuy digal nit ñi jikko yu rafet ñi war koo jikkoo, digal leen ñi war a baax, digal leen ñi war a waaru. Te li ëpp ci ñun dañoo waaru wut. Li ëpp ci ñun jikko yu rafet yooye ñuy jéem a jëmbat ci nit ñi nekkut ci ñun. Yooye nag boo ko waxee te fekk nekkut ci yow du jariñ, ndax faaqidu shay laa yu'ti. Moo tax li ñu ko yóbboo nag tey yàqal ñi lu bari mooy li ëpp ci ustaas yi dañuy jéem a wut bës. Maanaam nag ustaas ak bës nag xamul benn njariñ. Diine ji moom dafa wàccee ci bës rek, boo ci bëggee ne dama ci bëgg a waxtaanee waxtaanu bës, dafay mujj yàqu. Moo tax nag ko foo fekk wut ko te bës rek, bis rek lay xaar. Bis dana jot mu am gàcce goo xam ne, bis dana jot mu daanu jël boo xam ne, bis dana jot tamit tabaarakallaahu nit ñi dar gémmañ ci moom. Loolu lépp yóbbu affaire yi bës rek moo ko yóbbu. Kon bës baaxul, diine ji dul diiney bës, diiney jàngale ko la ci texte yu leer naññ, ci ni ko Yàlla indee, Alquran indi ko, te Yàlla rek tax mu jeex. Yow def ko rek day liwa ci laahil karim. Yàlla mooma nga tax nga def ko, bu ko gisee moo koy wane. Yàlla lu mu wane ñëpp gis ko. Waaw, i'malu fa sa yara Allahu amalakum, mais wa rasuluhu ba ci tege wal muminuuna. Yàlla bu ko gisee moo koy wan yonantu bi, bu ko wanee yonantu bi nag, yonantu bi moom moo koy présenté jullit ñëpp, mu mujj tasaaroo ci àdduna bi yëpp. Waaye loo def te fekk Yàlla taxut, du sori, du sax, du tasaaroo, du saf tamit. Bu yàggee rek, Yàlla moom ku muus la, kenn du jaaree ci diineem ji di yàq lu bari. Man ngaa ay bis yu néew rek lay doon, wala moment bu néew rek, bu yàggee dootut amati benn jeexital. Tey mag ñu baax ñi, jeexital yu baax yi ñu fi am yëpp, ngir Yàlla taxoon ñu def seen woote ba. Te bañ koy def sax yu ci bëri nii tey bëgguñ ko ci woon, waaye Yàlla baaxoo, boo ko xasee am, lu mu am nga am ca. Waaw, te Yàlla moom boo ko xasee am rek, lu mu xam rek nga xam ca, lu mu xam rek sédd la ca. Kon nañuy jàngale rek te Yàlla rek tax. Buñ ci tiitaru, buñ ci wanewu, buñ ci wut bës, buñ ci wut maanaam koom-koom, buñ ci wut dara. Nañ ci wut Yàlla rek. Boo xasee xam Yàlla rek, loo bëggati nga xam ko. Seexu Tijaan daana artu taalibe yu bari nañ bañ a nekk abidul agrad, mooy jaam buy sàkku di jaamu ay xememteef. Ñu jox la tur nga wut kurus gu gudd, ñu ne kii boo ko defee da nga xam fatu. Kurus lii boo ko dog bii boo ko defee da nga xam wërsëg. Kurus bi boo ko defee da nga siiw. Yow loo cee xamante loolu nga doon wut? Siiw nga ci doon wut, def nga ko, mën naa am sax doo ko ci xam. Yow xamoo ca siiw, xamoo ca Yàlla. Lii boo ko yëngalee da nga am xaalis, nga yëngal bay bëgg a dee, def ci temps bu dul jeex, xamoo dara, te yow ñàkk nga Yàlla. Moo tax kon li ci ëpp solo moom mu ko doon artu ci ay taalibeem, looy def, tur wooy yëngal, jublu ci jaamu Yàlla rek, li wajhil karim. Yàlla moom boo ko ci xasee am rek, la nga bëgg lépp da nga ko ci am. Ñaareel bi, gannaaw bës bi mu yàqalee ñu bëri, yàqal ñu bëri, dana maanaam tamit tabaarakallaahu jël jàngale katab Alquran bëgg koo def star. Diine kenn du ko jàngale nekk star. Boo saa yoo dekkee ñu ne oustaz ab star la rek, du mujj fenn. Fu mujj ci gàcce rek, fu mujj tamit ci yàqule rek. Tàkk-tàkk la, ñax rek la. Mën naa tàkk-tàkk xiir nii, waaye jékki-jékki rek fay. Te nit ñi nekkuñu ñu dof, nit ñu ñu yeewu lañ. Mën ngaa dem nag ñi ci mbedd mi xam ne xamuñu dara, di la yëkkati, di la jay rek. Yow rek la ñuy déglu, yow rek la ñuy seetaan, nga foo ne yow fees nga àdduna bi, fekk sa néeg bi sax feesoo ko. Yaa ngi wax tey ñi nga xam ne xamuñu dara ñi ngi xéemu, mais ñi am xam-xam, Yàlla may leen cër, ñi nga xam gàcca. Suñ sañoon nga noppi. Li daan sëñ Abdul Aziz mu baax ma daan wax, dafa ne suñu réew mi toll na foo xam ne xam na ñoo xam ne war nañ leen a fay ñi wax, waaye xam na ki ñoo xam ne wallaahi war nañoo dajale fay leen ñi noppi. Te loolu tey fu mu ne nii foofu nag loolu dañ toll te dañ koo bëri le. Waaw, kon nag yooyu yëpp nañ ko ci daw. Buñ ko ci dawul rek, li ñuy wut duñ ko ci xam, te tamit dañ ci ba première bañ cay perte mooy Yàlla.
Yéen nag seen chaîne bi dama xam ne Yàlla rek a tax ngeen def ko, ndax dama leen a xamoon démb, door leen a xam tey, moo tax ma nangul leen ñëw nii di ci sànni ay kàddu pour bëgg nit ñëpp jariñoo ko ak ñëpp jublu ci tamit ak jaamu Yàlla kese. Waaye Yàlla xam na ne man woo ma ci yeneen yi ma ciy dem sax yombul, kenn neexul nga gis ma ci yeneen yi organes yi wala ci yeneen yi, lu néew a nangu ma ko sax daanaka. Du nag sax ñàkk koo nangu ngir ne damaa kawe wala damaa baax, déedéet. La may wut rek, la ma bëgg laa ci gisul rek. Waaw, loolu rek laa ci gisul. Ak nga ma ciy xooyee loo xam ne ni yow wóor na ma ne li nga cay xoote nekkut ca, ma far rek tànn noppi doyloo. Ku ma wax rek ne damaa bëggoon invité la ci nangam, man la daal oustaz yooye ngay invité, ñooña bu ñëwee man mën nañ ma faa xuutu, ndax ñun ñëpp benn la. Doyloo seen wax ya, waaye duma ci nangu ci def ci yu bëree bëri. Kon nag yal na Yàlla defal leen tawfiq, Cheikh Mouhamad Lamine Dramé, Yàlla defal leen tawfiq, defal leen taysiir, defal leen lu kawe seen njort ci lépp, ndax dañ leen a xamoon démb comme li ma la wax rek, njëkk tey, te xamuñ leen lu dul ci jàngale, xamuñ leen lu dul ci jubal nit ñi, orienté leen, jëmee leen ci wàllu lislaam, xamuñ leen lu dul ci ak jaamu Yàlla ak sellal ko ak nëbbu. Looloo tax lépp lu ngeen ma xoo ma sawar ca. Xam la yow bu baax a baax, xam tamit suñu xarit, suñu soppe Cheikh Mahmoud Dramé. Tabaarakallaahu, dem nañ ba daaraam ja. Tay mu mujj mi sax bi ma ko wooyee fekk ñu nekk ci xat-xat. Ilimaan jee ma yóbbu Kër Masaar, doomi sëñ daara Cheikh Modou laa ci yebaloon, mu dem fekkee ji ko. Xamoon tamit suñ baay ju baax ja, tabaarakallaahu, baay Ousmane Dramé, di nitu Yàlla piir. Saa yu ñu daan defi conférence ci tund woowa rek, dañ fa daan jaar dem di ko siyaara ji. Mu sopp ñu lool, bëgg ñu lool. Am na ci année boo xam ne damaa ñëw sax mu ne li ngay def ci yeneen dëkk yi, foog ma dagale waa dëkk bi nga waxtaan ak ñoom. Mu dagale leen foofu ci mbaaram mi, ñu waxtaan ak ñoom ci wàllu diine. Foo ko fekk ñaareel mi ngi déglu suñu waxtaan, di déglu suñu rajo bi, soppoon ko lool. Léeg-léeg sax mu jël téléphone am mu woo ma ngir ak mbaax. Kon kooku lépp lu bokk ci moom rek dañ koy fonk, dañ koy jàpp, dañ koy yëkkati, dañuy ànd ak moom, maanaam li arab yi wax da qalban wa qaalaban. Loolu moom moo ci nekk ci ñun. Kon nag daal ànd nañu yéen ala rësi wal ayni, insha allahu rabbi. Fu ngeen ñu ci soxlaa rek, amatuñ ci benn hitte lu dul la ngeen ci bëgg, ndax xam nañ ne luñ ci def rek Yàllaay, lu ngeen ci def rek Yàllaa tax. Te kon nag ku la woo ci Yàlla rek nga wuy si ko, su boobaa ngeen bokk payoor ga. Yal na Yàlla defal leen tawfiq, defal ñu ko, defal ñu taysiir, defal ñu ci lu kawe suñ jot, defal leen ko yéen ñëpp, xiir ñu ci boppam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ngi wettalikoo seen chaîne bii di Baye Baye TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen nemmeeku te di leen jaajëfal ci topp gi nga xam ne moom ngeen di topp suñuy programme. Tey jii nag ñu am mbégte gu kawe, am mbégte gu yëkkatiku lool, gu rëy lool ci waxtaan ak yéen ci kër al alim al allaama, borom xam-xam bu mag, kër nit ku yiw ku baax, di kilifa bu ñëpp naw, di borom xam-xam boo xam ne borom xam-xam yi ñoo nangu ne am na xam-xam, muy Seydi Cheikh Mouhamadul Hadi Niass, ataala Allahu baqaahu wa ayyadahu wa nasarahu wa xafidahu wa raahu. Tey jii ci ëttam bi ci la ñuy jot, ci la ñuy waxtaanee ak yéen. Kaddu gi nag du gudd, ndax lenn rek la kaddu yi nar a ëmb, mooy cant ak jaajëfal ak wane ak mbégte ci nangu gi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi nangul yëkkati kàddoom yu tedd yu sell yi ci télévision bi nga xam ne mooy Baye Baye TV. Umpalewu leen ne néew na lu nit di seetaan sëriñ bi ci beneen organe bu mooy bi nga xam ne moom lañ ko siwee, moom la siwee, moom lañ ko xamee. Wax dëgg Yàlla, mu ci waxtaan, waxtaan yoo xam ne boroom xam-xam yi ci seen bopp dañ ciy gàggantikoo, dañ ciy jëriñoo, dañ ciy jëriñu. Kon nag rawatina ñeneen ñi nga xam ne dañuy doog a tàmbali. Kon nag sëriñ bi, ñoo ngi lay gërëm, di la jaajëfal ci lii nga nu nangul, te itam di la jotal nuyoog Serigne Mahmoud Ousmane Darame, sa soppe, sa wëllëre, sa xarit, ak nuyoog waa Kër Sambarax yëpp. Ñun ñëpp ñu ngi bokk di la sant bu baax ci kàddu yu rafet yi nga xam ne moom nga wax jëmale ko ci dëkk bu tedd boobale, jëmale ko ci jëmm yu tedd yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon ba ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk nii tey. Waaye loolu yëpp, ku amul mbaax du mën a gis mbaaxu kenn, ku amul yitte du mën a gis yitte kenn. Kon nag sa mbaax ak sa tedd, sa yiw moo tax nga mën a nangul ñeneen, mën a gis leneen li nga xam ne ñeneen am nañu ko. Kon ñoo ngi lay jaajëfal, di ñaan suñu borom mu may la fan wu gudd gudd gudd, gu ànd ak jàmm, ànd ak sutura, ànd ak wér. Maa ngi ñaan Yàlla daal mi nga xam ne kum aar dara lenn luy lor mbaa fenn fuy lor du mën ci moom dara. Maa ngi ñaan Yàlla moomale mu sàmm la te aar la bi jaahi mawlana rasulillahi salawatullahi wasalaamu alayhi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.